Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Moo mel ni ñu koy faral defee saa su ne seen jotaayu Wadduha. Mbokk yi, bu ñu nee Wadduha tam, xel yëpp day delluwaat ci itam ci jëmm ju baax ji lee di El Hadji Modou Cissé, fii ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Ñu fas yéene amalaat jotaay bi ngir askan bi mën a daal di jariñu rek la. Balaa ñu def dara rek, dañuy yëkkatiwaat kàddu gi nañ koy defee saa su ne, jox ko itam mu yoon teg askan bi. Bu ko defee ñu daal di dellusiwaat. El Hadji Modou Cissé, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Alhamdulillah, subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana. Mahamadul Amin, nu ngi lay delloo nuyu ak siyaara, di siyaara équipe bu Infos Rewmi bi nga àndal, di si jiital Babacar Ndiaye Soda ak mbokk yi ma àndal yëpp, di ñaan Yàlla yokk leen xéewal ak taysir. Fa tabarakalaa, di nuyu it fépp foo xam ne kàddu àgg na fa, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jéggalu. Kaxaande tixi rek nuy ñaan it fépp fu kàddu àgg, nu beesal ñaan si woy jiitlu yi, julli ja nga nekk barsàq yëpp, Yàlla beesal yërmande sa ñoom, Yàlla beesal njëggal sa ñoom, waaye tamit Yàlla leeral seen gannaaw, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Mu mel ni dañu itam dañuy daal di rek jublu dugg ci li nga xam ne moo di jotaay bi lee, jotaay Wadduha. Bu ñu ko waxee itam, askan bi, yaakaar naa àdduna bi xam nañ ko bu baax a baax. El Hadji Modou, dañuy daal di ñëw nag tey ci li nga xam ne itam muy luy war a yombal wàllu xéewal. Xéewal ci anam yu bari. Ci am na ñoo xam ne amaana xëy na ñu yor lijaas yi dul jeex, waaye itam wàllum liggéey jafe na la ak yeneen ak yeneen. Wàllum xéewal boobu bëggoon naa itam ñu waxtaan ci bu baax a baax tamit lu koy yombal.
Wallaay, fa tabarak la, Mahamadul Amin, nu ngi ñaan Yàlla ubbi buntu xéewal yëpp, comme nanu koy wax rek, nanu koy ñaanee toujours, mooy lu nuy ñaan rek dañ say boole loolu, xéewal ak sutura. Fa tabarak la, mu mel ni ki bunt bu am solo la, ndax macha Allah, si xéewal la nit di mën a taxawale lépp loo xam ne moom la bëgg a taxawal. Mu mel ni ki ñaare day faral di am kumute, day faral di am wala tëju, te mooy koo xam ne toujours day jéem waaye duy sotti. Dinaa di wax ne ku wax ne dafa umu te macha Allah du sababluwul dara, kooku macha Allah du moo um boppam. Ndax sunu baay ba daana wax, yal na Yàlla yokk leeram, Alxaji Ibrahima Sakho, ne bu nu ku utti woon expert bi gën a mag si wàllu napp, yóbbu ko àllukaañ pour mu utal la jën, nee na du la ko fa utal. Nee na lu tax? Ndax nee na dafa nekkul. Kon mu mel ni ki nga xam ne toujours ma ngay sabablu, toujours ma ngay sabablu foo xam ne war na fay mën a am xéewal, tey daraam duy sotti wala ay mbiram yu bëri day sooxe. Loolu mooy tax nu am yu nu war a baaxe tey pour kooku di si jiite rek. Na ma ko yàgg di waxee, mooy sarax, sadaxa. Looy man di saraxe nag, nga def ko li wajhillah, seet ko ko yooyu nga jox ko ko, waaye yéene wala siit faj ak aajo. Loolu lu am solo la, Mahamadul Amin. Baraana si koo xam ne sarax rek danay defar léppam, fa tabarakallah, si lépp luy tënku-tënku, mu xam ay buntu saraxam def ko rek, fa tabarakallah, day mel ni ki machine bu ma la mayoon te nëbbu code bi. Mu mel ni nam lay ñàkkalee amal njariñ. Saa yu ma ne la defal chiffre yi, soo ko defee ba sa machine ubbeeku, macha Allah, la lay doog di amal njariñ. Na ma yàgg di koy waxee nag, mu mel ni jëmmu doomu aadama ñaare bu amee tur, am sant, am date boo xam ne moom la gane àddina, ñaare macha Allah mën nga say sukkandiku ba xam lu bari loo xam ne bi si mbir, si ay sadaxaat. Su ko defee, fa tabarakallah, ay mbiram danay ay tënku-tënkam danay tënkeeku, fa tabarakallah. Loolu yoon la si, yoon la si it, fa tabarakallah, bu laajee lu muy sangu, ndax dinañ di wax ne fa tabarakallah sikkar dinay indi, mooy day maye ijaaba, day maye lijaaba, wilaaya, waaye sangu day ubbi, day dindi kumute, fa tabarakallah. Bari na si ñoo xam ne seen kumute lépp cat mën na leen di muur ba macha Allah la war a ñëw lépp, nan koy waxee, ma ngi leen di tiim. Saa yu faxasoo rek, macha Allah, mu wàcc. Amaana it mën na si nekk nan ko daan waxee rek, àq ku Yàlla gërëm, tooñ koo xam ne Yàlla gërëm na ko, loolu mën nay dem ba um doomu aadama, fa tabarakallah. Meru waajur yooyu it danay um doomu aadama, fa tabarakallah. Sobe bu bëri, loolu it danay um doomu aadama.
Yooyu yëpp nag ku Yàlla dimbale ba nga mucc si, fa tabarakallah, bu Yàlla defee nga am yoonu sarax, wala nga am yoonu sikkar, wala nga am yoonu sangu, wala nga am yoonu suuru, bu mu si mën a doore, fa tabarakallah, soo ko defee rek day mel ni ki portable boo xam ne am na charge, piis ba sa nekkit, fa tabarakallah, am na réseau, portable ba it am na crédit, mu mel ni ki numéro boo woo rek, fa tabarakallah, day sonné. Kon ndab, na ma koy yàgg di waxee rek ne ndab bu tilim, macha Allah, boo sa defoon xéewal, koo ko jox du ko xéewloo. Lu tax? Danaan la ndab li dafa tilim, ndab li du ma xéewlu li na si ndab li. Boo ko laajee lu tax, mu ne na ndab li setul. Kon tegtal la si ne tilim bu bëri mën nay um doomu aadama. Surtout nag, macha Allah, nga yaram mel noonu, mooy yaram tilim, xol tilim, ngay jëfandikoo leer. Loolu fu mu la fekkoon da ngay gën a suux. Fa tabarakallah, mooy tax baraana si ñoo xam ne mën nañ di jëfandikoo mbir loo xam ne lu wér a wér a wér la, te ku ko jëf war, ku ko def war nga koy gis, ku ko am it war ngay yokk, te ñoom nu koy def mu mel ni dañuy dellu gannaaw. Soo amee rek ñaare loolu ma wax, na seet ba xam yii ma wax ni amul lu ko say gàllankoor. Fa tabarakallah, ndax bu ne 1 plus 1 ba àddinay tukki égal 2 lay doon. Kon fa tabarakallah, nan koy waxee rek, Alxuraan ndab lu set a set la. Képp koy jëfandikoo, fa tabarakallah, te nga am ci set googu yëpp, lépp loo sa def rek da nga ko gis. Mu am loo xam ne dinañ ko si baaxe mbokk yëpp, si ki nga xam ne day ut te amagul. Yaa saaxibi ma fil mulki wal malakut, mu koy def 313 suba ak ngoon. Fa tabarakallah, yaa saaxibi ma fil mulki wal malakuti, mu koy def lim boobu di si yéene Yàlla may ko ndimbal. Fa tabarakallah, Yàlla dina ko yombalal ay bunt. Fa tabarakallah, wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil xibaat, moom it bind ko 70. Wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil xibaat, bind ko 70, moom it di koy jëfandikoo. Fa tabarakallah, Yàlla dina la yombalal ay xéewal, surtout ki xëy di ut. Kullama daqala alayha Sakariya al mihrab, moom it bind ko juróom-ñaari yoon. Fa tabarakallah, di koy raayoo, Yàlla mën nay def soo xëyatee di ut rek da nga am loo daj. Loolu fa tabarakallah nu ngi koy baaxee mbokk yëpp, di leen yebalit si soratu Waaqiat, ndax am na mbokk bu ne su doon ne Alxuraan gouvernement la, kon Waaqi'a moo yor finance. Fa tabarakallah, jàngale la rek si tegtal la su ne fa tabarakallah saar la bu xam ne macha Allah, saar bu gaaw lool si dindi kumute. Mu mel ni ki saar la boo xam ne am na mushaf yu ko def 99 aaya, am na mushaf yu ko def tamit 96 ayat. Da ngay seet yi nga xam ne doon ko def 99 ayat, fa tabarakallah, boobu ngay jël nga bind suratul Waqi'a. Ñetti yoon nga koy bind. Yoon bu njëkk ba, miim boo àgg rek da ngay dugal sa biir fidda, mooy tolloog xaalis wala gànjar. Ñaareelu waaqixat bi, miim boo àgg da nga say dugal xayul xayum, mooy 174. Bu dee fidda ba mooy 175, pour ñi nga xam ne chiffre lañ koy jël. Xayul xayum mooy 175, 175 tamit mooy am wàllu dunya. Fa tabarakallah, ñetteelu waaqixat ba, miim boo àgg nga dugal sa 5995. 5995, fa tabarakallah, nu ne mooy réseau central, nga xam ne lépp luy chiffre doomu aadama wala lépp luy chiffre luy noyyi rek, lépp luy chiffre lu am mu ngi si biir 5995. Fa tabarakallah, soo paree ñett yooyu yëpp ngay boole def ko safara. Si juróom-ñaari fan ya nga koy sangoo nag, fan bu nekk da ngay, soo jullee ba pare, da ngay jàng sóoratul Waqi'a juróomi yoon. Mu mel ni ki bët bu set jàng nga 25 sóoratul Waqi'a. Mu mel ni ki bu semaine bi ma tey jàng nga 195 Waqi'at. 195 boobu mooy tolloog fidda. Dana it bët bu set boo ko mënee na nga saraxe 25. 25 yooyu yëpp ay juróom lay doon, nga jox ko juróomi nit, ku si nekk juróom. Waaye bët bu setit nga saraxe 20 tàndarma ak juróom, waaye nga saraxe 20 guro ak juróom. Loolu yi nu ngi koy jox may ñëpp, képp koo xam ne dongo daara nga wala képp koo xam ne am nga ku la ko mën a defal. Billahi la si la ilaha illa huwa laan wax, ndax dañoo yéene ñëpp mucc, ñëpp yokk. Su fekkee sa ndab set na te mooy jëmmu jaa xol ba, fa tabarakallah, Soo ko jëfandikoo si kattanu Yàlla, Yàlla dana la tàggale kumute, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, jërëjëf mbokk yi, jotaay Wadduha ba léegi rek fii ngeen xam ni seen chaîne bi tabarkàlla muy internet inforewmi.com, ñuy ànd ak yéen seen jotaay Wadduha fii ci nga xamante Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Di leen fàttali rek numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom, moo ngi noonu rek affiché. Waaye tamit li ngeen yitteewu tamit ci wàllu li nga xam ne site bi rek www.wadduha.org, lépp li ngeen soxla ci El Hadji Modou Cissé, lépp ci ay information, bu leen fa demee daa ngeen ko fa fekk. El Hadji Modou Cissé, damay daal di ñëwaat tuuti rek. Mu nekk daanaka tënk nga ko sax. Ci wàllu yaram bu tilim, xam nga ñu bëri dañu dégg ne yaram bu tilim, dañu jàpp ni njàmpeek saabu moo koy dindi, amaana buñ mën nañ ko déggee noonu. Yaram bu tilim dëgg-dëgg, El Hadji Modou Cissé, lan mooy firnde bi dëgg lu ko war a mën a dindi?
Wallaay wallaay.
Njàmpeek saabu.
Wallaay, yomb na, yomb na, macha Allah. Ndax day mel ni kii li ñuy wax rek, yenn saay macha Allah da nga defal ni toccal, su ko laalee dana yëg bu baax ne am na lu mu laal. Fa tabarakallah, te mooy yaram yenn saa yi mën nay tilim si catu bët ak làmmiñ, waaye mën nay tilim tamit si ay pas-pas. Yooyu yëpp tabarakallah, bara am na yoo xam ne bi daf koy faxas, daf koy raxas ba mu set, te lépp génnul Alquran, Mahamadul Amin.
El Hadj Modou Cissé, tamit dañu gis ni lépp li ngay joxe tabarkalla Alquranu karim la. Waaye gis nañu lépp itam El Hadj Modou Cissé ci enveloppe la koy def, defal la cachet bi mu leer, mu yëkkati teg ko sa loxo. Li waral li ni mel am amaana itam du looy defar ba noppi rek ba mu jekk ñëw joxe, dañuy gis ni lépp rek yaa koy defaral sa bopp. Lu waral la système boobu tamit bëggoon naa ko xam.
Wallaay wallaay, fa tabarakallah, ndax dafa am ñoo xam ne lu yàllay def la nag. Am na si ñoo xam ne macha Allah, lu leen nit mën a jox wala lu leen nit mën a dig tamit dañuy doy lool lool, macha Allah, nu mu doon lu bàyyi ko si ñun. Te xaj ña di am ak jotaay ñëpp mën nay jafeñ, mooy tax nu defar yow xam ne bi day dox si yooyu, su luy raxas yaram ak luy faxas cat, luy dindi saafara tawat nga xam ne moom lañ tuddee woyofal yaram ak yeneen ak yeneen, nga xam ne yooyu yëpp ko bi si wadduha.org da nga ko fa fekk, tas ko si barab yu bëri nga xam ne bi macha Allah képp ku xam ne am nga sa itte, soo demee si barab yooyu da nga ko fa mën a am. Muy Point 1, muy Géejawaay, muy Kër Massar, muy Tëngéej, muy Mbuur, muy Jurbel. Tey sunu Yàlla dimbale si barke Duha, yéene nan fa tabarakallah àddina bi yëpp it nu am fa yu mel noonu, Mahamadul Amin. Lépp it ngir gën a dimbale ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleel. Ndax na ma koy wax rek, loolu mbiru borom bi la, loolu fadd la. Ndax fa tabarakallah baraana si ñoo xam ne bi jëfandikoo lu bàyyi ko si yow day dalal seen xel lool fa tabarakallah, te jotaay xaj na du yomb toujours. Loolu moo indi sabab boobu, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, yaakaar naa loolu itam lu leer ci askan wi la. Ñu daal di ñëw nag ci li nga xam ni muy kitaabu Wadduha. Mu nekk loo xam ni adduna bi askan bi duñ ci doyal. Rawatina ci adduna bi itam, fa ma xawoon jàpp sax ne eggu fa, dem na ba dëgg ci information ne egg na fa, wër na, daj na àddina laay wax fu mu toll nii. Waaye nag tirage bi ba léegi, ndax jamono ji itam dafa mel ni yaa ngi ci jéego ba léegi, wa illaa itam am na loo xam ne ñoo ngi koy xaarandi?
Na jàppandi na bu baax fa tabarakallah, pareegugul 100%, waaye ba tey képp ku koy too ba ñëwee di nga koy mën de am. Macha Allah, lépp lu nu tiiree rek nu koy indil ñi koy soxla ñëpp, nu leen koy baaxee. Doon koo xam ne téere boo xam ne ku muy sa wërsëg rek, yal na Yàlla yombal ko, ndax macha Allah 313 paas la, te paas yi lépp génnul ñaan. Ñaan nag buñ ko waxee, la si jiitu mooy laab, moo tax buntu laab lañ jiital, teg sa ay nawaafil, ndax na ma koy waxee ne macha Allah julli audience la, te kay nangu ñaan mooy borom bi jalla jalaluhu. Sooy ut sa moom dara, war nga am nooy mel, te na ngay mel ngir boo nekk allahuma mu ne la bayka. Buntu yee sa gën a gaaw bokk na si julli. Nu indi si ay nawaafil yu amam solo, macha Allah, nawaafil yoo xam ne day dàq tiitaange, nawaafil yi yombal xéewal, nawaafil yoo xam ne day di ay gàllankoor. Yooyu yëpp tabarakallah nu tënk ko sa indi leen si njariñu suratul Yaasin, indi leen nat si njariñu suratu Fatihatul Kitab fa tabarakallah, indi ay kayfiyaat yu am solo lu si mel ni darahimul kiis, nga xam ne macha Allah ku bëgg sa poos toujours macha Allah dara di say nekk, yoon bu ama am solo la si koo xam ne day ut wërsëg. Moom it indi nañ ko fa ak daqaayiru Haruna Rasid, Kansul Malik, yooyu yëpp, xijaabu rasul ak loo xam ne day dimbale njaboot si këram fa tabarakallah. Bu ne njaboot tàmbalee si avant ngay ut soxna, waaye bu soxna ñëwee, waaye bu soxna war nee lor, waaye bu soxna amee njaboot ba njabootam di màgg, yooyu yëpp tabarakallah nu am yu nu fa tënk. Loolu mooy kitaabu Duha, doon loo xam ne yéene la.
Si umma bi yëpp it, na ma koy waxee rek, yéen ba mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk. Mooy tax ñun lépp lu nu wax ñaare danañ di wax ne yenn di dee su ko wax, waaye ma ne wallaahi lu nu wax xaj na la nu wax la ëpp, waaye lépp loo xam ne lu mën a jariñ doomu aadama la, jàpp nañ ne bokk ko penc mi, macha Allah, yokkute rek lay doon. Te macha Allah, émission bi ma njëkk a def si média, maa ngi ko defoon mai 2004. Booba Yàlla def na sama waajur Alxaaji Àlla Cissé, yal na Yàlla yokk yërmande, mu ngi fi. Ba ma demee woon ko cassette ba, daf ma sa encouragé lool, ne ma lu am solo la, ndax lépp luy jariñ doomu aadama la. Su ma waxoon boobay ne naa ko fa yemale, fa la yem. Fa tabarakallah, noonu lañ doon demee 2004 ba 2011, Yàlla def nu am émission tudd Duha. Si kattanam it Yàlla di def muy émission bu nit ñi bàyyi xel si biir réew ak bitim réew, ndax ñu bëri dañ koy topp si wadduha.org. Si noonu lañu xalaatee ne war na noo def loo xam ne day des te mooy bind. Moo waraloon sababu kitaabu Duha, nu liggéey ko si li tolloog 2 at ak genn wàll. Yàlla kàttanal nu mu àgg, ba mu àggee Yàlla kàttanal nu fa tabarakallah, àddina bi yëpp, macha Allah, mu dem si àddina bi yëpp. Ndax doon naa de wax ne loolaa nekkoon yéene bi, ba fu nekk daanaa jot appel, kitaabu Duha laa yor. Ba fa ma manqué woon mooy Australie, te wal billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, jot naay appelu kitaabu Duha yoo xam ne ña ko yor na nga foofu. Loolu nu si sant Yàlla bu baax, Mouhamadul Amin.
El Hadji Modou Cissé, mu mel ni waxtu bi li ñu desee bëriwul ci kitaabu Wadduha boobu, ndax amaana tey xëy na ku demee wi mel ni sama genre gi nga xam ni tabarkàlla ñoom xëy na tuuti xaw nañ xam tuuti ci nasaraan bi, arab rek nga ko def wa ilaa tam am na ay traduction ci biir?
Tabarakalla, am na traduction, ndax macha Allah danoo jàpp ne comme luy jariñ la, tudd ñëpp alxuraan la ñu jàng. Moo tax lu nu fa def si alxuraan rek dañ ko def français. Kiy jàng français mën na lire lépp lu sa nekk, lire tamit nan lañ ko mën a jariñoo. Xañ na it bu fekkee jariñoo ba si côté lu ñuy bind lay doon, alxuraan ba lay jël bind ko. Loolu rek mooy doon différence bi. Waaye tabarakallah, ku xam ne bi côté nasaraan la jàng tamit, su ko amee dana ko mën a jariñoo, Mahamadul Amin.
El Hadj Modou Cissé, ma daal di ñëw sama laaj bu mujj, muy wàllu li ma koy waxee rek, phénomène bu xaw a doy waar, muy daanaka mag dana ñëw ci yow, amaana am jafe-jafe di wax ak yow, lu demee ni tam kuy tooyal lal, mu nekk loo xam ne amaana nga jàpp ne xëy na yaa ngi nelaw, jàpp yaa ngi sa gaanu, waaye ndeke yow yaa ngi sa kaw lal, daal di fay daanaka tooyal lal ba, te loolu xëy na du sa coobare. Loolu ndax am na saafara jamono ji?
Wallaay wallaay, am na saafara, ndax tawat la, te tawat yëpp am na saafara. Ñu ni ko xadis waxee rek ne tawat do Yàlla wàccewul benn tawat te du saafara ba la njëkk a wàcce. Mu mel ni kii, comme noonu nga ko wax rek, du doon lu jëm nit kay di tey di koy def. Mooy tax képp ku ko Yàlla nattoo, nan ko gën a suturaal, xam ne du lu nit di tey di koy def. Nañ ko waxee nag, feebar la, feebar la, fa tabarakallah. Mooy tax Yàlla si kattanam am na ay kayfiyaat yoo xam ne pour saafaraam la. Moom it def nañ ko, bàyyi ko si butigu Duha yi, mu doon loo xam ne su ko ni jëfandikoo, Yàlla dana koy kàttanal ba la nekk sa yaramam te di koy dugg di yor jëmmam muy gént, fa tabarakallah, loola dana koy sori. Di gën a dellu ñëpp rek, nuy gën di aar njaboot gi te di koy teelee yu bëree bëree bëri. Fa tabarakallah, baraana ñoo xam ne bii rab ya leen di dugg see tout tànk, wala amaana jiitu na seen biir waajur la leen di toppee ba jamono yooyu. Mooy tax lépp lu ñu doon aar rek nan koy dolli si njaboot gi, fa tabarakallah. Di ñaanit njaboot gépp jub. Dinaa koy wax ne mooy bénéfice su dund. Mayaat si njaboot yëpp rek Muhammad de Rasulullah ak Ahmad Rasulullah bu nekk 35, may nan ko njaboot yëpp. Ku si ko def bu nekk 35 day doon 70. Fa tabarakallah, nga def ko saafara bu bëri di nandal sa njaboot, Yàlla dina ko teg si siraatal mustaqim. Waaye loolu nuy tuddee tooyal lal, lépp lu si bëri mën nga ne 95% yëpp rab moo koy def doomu aadama. Fa tabarakallah, Yàlla si kàttanam ak man-manam, Yàlla may nu saafara, Mahamadul Amin.
Jërëjëf téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, seen jotaay Wadduha mu mel ni itam fii la ñu fas yéene yëkkati jotaay bi lee fii ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye, fekk si fi El Hadj Modou Cissé, jëmm ju baax jëlee. El Hadj Modou Cissé, ñu ngi lay santaat bu baax a baax itam, di wax rek lan ngay tàggatu askan wi.
Fa tabarakallah, xanaa lépp lu si jub rek nu sante ko Yàlla jëla jëlaaluhu, lu si safaano nu koy jéggalu, ndax fa tabarakallah koo xam ne boo addoo ñu bëree bëri dañ lay bàyyi xel. Loolu fa tabarakallah, lu sa safaanu nu ngi leen ko jéggalu, di wax ne yéene bi, comme na ma koy waxee rek, mooy na ñëpp mucc, na ñëpp yokk.
Waaye mooy Yàlla yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu, alhamdulillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax rek, nañ koy defee saa su ne, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysiir, doole ko defal najaaxa, defal ko sax daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool ci kanamu askan wi, waaye itam yàgg lool ci kanamu njaboot gi, muy jëmm ju baax jilee di El Hadji Modou Cissé, di ñaan suñu borom kàttanal ko ci barke yonent bi. Mbokk yi, ñoo ngi santaat bu baax équipe technique bi ma àndal, Ifra, ñoo ngi koy ziar bu baax ci wàllu caméra bi, waaye itam présentation Mouhamadou Lamine Muntaxa, ci wàllu réalisation bi Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, Sëriñ Tini itam ci wàllu équipe bi, ñoo ngi koy santaat bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fas yéene rek di leen fàttali rek ni numéro téléphone baa ngi noonu rek affiché, yéen yittewoo El Hadji Modou Cissé, waaye tamit di leen fàttali site bi ngeen xam ne mën ngeen xool lépp lay information ci El Hadji Modou Cissé, www.wadduha.org. Mbokk yi, ñu ngi yëkkati jotaay bi, incha Allah jox dig daje Yàlla mi borom jàmm, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.